Alhamdulillahi rabbil alamin, salaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi altayibin altahirin, wa taqabbal shafaatuhu min ummatihi wa rafa'a darajatuh, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ayuha almustami'una alkiram, nuxayikum bi taxiyati alislam, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokk jullit yi, bokk téléspectateur Aynou Mady TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen tatagal fa tabarakallah. Ñu delluwaat si suñu waxtaanu yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi nag, ñu ubbi benn mawdu bu bees comme niñ ko doon defee. Suñ mawdu mooy waxu Borom bi subhaanahu wa taala fu ma waxee ne: yaa ayyuha alladi baada audu billahi min alshaytan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Borom bi subhaanahu wa taala diñu wax ne: yaa ayyuha alladina aamanu lima taquluuna ma la tafaaluun. Ci baat boobu wala ci aaya boobu la ñu def suñu waxtaan, incha allahu rabbi, ci yëbbalu bis yi fan yi di ñëw, incha allah. Xam ngeen ne Borom bi subhaanahu wa taala muy wax ne: yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun. Xam ngeen ne hadihi al aaya, aaya bii nii bi Borom bi subhaanahu wa taala fu muy waxee ne joxoñ bu mu Borom bi subhaanahu wa taala di joxoñ, joxoñul munaafiquuna yi, hada alxitaab, yaani joxoñ ba nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala moom la joxoñ yaa ayyuha alladina amanu. Xam nañu joxoñ boobu noonu waxut ak yéeféer yi, waxul al kuffar, waxul yaa ayyuha alladina kafaru, waxul yaa ayyuha almunafiquun, déedéet. Borom subhaanahu wa taala joxoñul munaafiquuna yi, joxoñul al kuffar. Ñañ la joxal? Mooy ña nga xam ne amanu, mooy daairatul islam, mooy ña nga xam ne ay jullit lañu, ñooñu la Yàlla di wax. Yàlla nee na: lima taquluuna ma la tafaaluun. Kon jullit ñi la ñuy waxal foofu. Lu tax ngeen di wax la nga xam ne doo leen ko jëfee? Lima taquluuna ma la tafaaluun, lu tax ngeen di wax loo leen xam ne doo leen ko jëfee? Mu nekk nag lu rëy, lu nekk lu mu nekk melakaan ba nga xam ne melakaan bu yées lay, melakaan ba nga xam ne melakaan bu bon la, mooy jikko ju bon nga xam ne mbañeel moo ci nekk, mooy mbañeelu Borom bi subhaanahu wa taala, mooy yërmande Yàlla subhaanahu wa taala di la sori. Ndax nit ki di wax an yaqulu l insaan ma la yafaal, mooy nit ki muy wax la nga xam ne du ko jëfe. Wa yad'i ma laysa fiihi, ngay wootewu si la nga xam ne yow nekkul ci yow. Wa yuksarul kalaam, ànd ak wax ju bëri nga xam ne amul benn njëriñ. Boo xamee ne li ngay waxtu, li ngay wax doo ko jëfe, di wootewu si la nga xam ne nekkul ci yow, ana lu tax nga koy wax? Donte xam nañu, naam, naxnu fi zaman, dañoo nekk si jamono ja nga xam ne kasura fihi l kalaam, mooy wax ji dafa bëri lool, mais nag jëf ji néew nag. Wax ji dafa bëri, mais ànd ak jëf ja nga xam ne nag jëf ji dafa néew. Ñu nekk tamit yustaxilu kathiru min annaas bima la yanfaahum, nga xam ne lu ñu soxlaal, maanaam nit ñu bëri lu leen soxal mooy que la nga xam ne amulu leen benn njëriñ, lu ñu rey seen bopp, luñ perdre seeni temps yëpp si la nga xam ne du leen njëriñ dara ci wàllu diine, ci wàllu aduna, ñaar yëpp du leen si njëriñ dara. Te ànd ak loolu yëpp ñu gàtte ñu, maanaam ñu nga xam ne la nga xam ne amal na leen njëriñ si seen dund, ci wàllu liggéey, ci wàllu diine, nga xam ne loolu dañ ciy gàttandu. Boo ci buggee, booy mel ni tey ji ngay waxtaan, nit ñi dañuy yàqamti nga pare ba ñu def si la nga xam ne si la ñu nekk. Maanaam boo leen di waxal waxu diine, waxu Yàlla, di leen fàttali, dañ la fay far bàyyi sax nekk ci la nga xam ne amalu leen benn njëriñ, amalu leen benn, du si wàllu diine nekkoon sax, si wàllu liggéey la, duñ ko def ci la nga xam ne amalu, du leen indil benn importance, maanaam ci wàllu diine, du ci wàllu diine, di ci wàllu aduna. Lu leen soxal mooy ay waxu mbóosóor, ay waxu caaxaan, ay grand place ak wa ma ala zalika. Si yooyu moo leen intéressé. Moo tax Loolu mooy la nga xam ne wa hada zahir, lii la nga xam ne moom mooy jikko ya nga xam ne moom moo feeñ ci doomu aadama yi. Doomu aadama nag warul mun a wootew, wala yadi ma laysa fii, warul mun a wootew si loo xam ne nekkul ci moom. Ndax yenent bi alayhi salaatu wassalaam, yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day wax ne: alladina yudilluhum allahu bi dillihi yawma la dilla illa dillu. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam day jàngale moom alayhi salaatu wassalaam, mu ne bis yowmal qiyaama, bis penc, xam ne ñëpp bu ñu taxawee, yëpp, ins ak jinne yëpp, mooy nit ñeeg jinne yeeg yëpp taxaw def ay sàppe, xam ne naaj bi dañ koy wàccee ba mu tolloog bopp nit ñi, nga xam ne tàngoor amul tàngoor bu ko gën a rëy. Bis du gën a tàng bis yowmal qiyaama, nga xam ne tey tàng jër, nga xam ne nit ñi dag ni ñaq, ñii di ñaq ba ci oom ya, ñii di ñaq, ñii di ñaq ba ci jumbax ba, ñii nga xam ne ñaq day dem ba da leen di bëgg a nuur, nga xam ne dañu ceppi ceppil bi di yëkkati seen tànk. Ndax lan? Ngir bis bu coonaw bis boobu noonu. Mais nag am na ña nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala dina leen keral, juróom-ñaar ña nga xam ne Yàlla dina leen keral bis boobu, nga xam ne amul beneen ker bu dul bu ker bu subhaanahu wa taala mbaaral. Ñoo ngi leen di signaler, incha Allah rabbi, waxtu bi jot na, ñu daal di koy yemale foofu. Bu ko defee bu ñu ñëwaatee daal di yeggale suñu waxtaan yóbbul bis bi, mooy fi ñu taxawee, mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: fi dillihi yawma la dilla illa dilluh. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.